Auzu billahi min asheytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi Ali azim. Alhamdulillahi lazi xalaqa alxalqa wa jaala minhum rasulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jaalahu akrama rusuli wa xayrul alamin wa jaala ummatahu akrama al ummami, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi ubbaku ci turu borom boobu di subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy xéewale mboolem mbindaafun yi fii ci àddina, te it ëllëg di yërëm képp ku ko soob sa àllaaxira, yal na ci Yàlla boole. Nuy sant Yàlla moomu nga xam ni nag moo bind mboolem mbindaafun yi, def ci ñoom ay yonanta, waaye mu tànn ci yonante yooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko muy gën di yonant, waaye it mu def ko muy gën di mbindeef, mu def it xeetam nekk xeet bi gën a tedd ci xeet yi. Kon xéewal ak mucc Yàlla nay sax di dootaku ci Mustapha ak i ñoñom ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Nuy am mbégte ak kontaante bu baax di dellu si waat fii seen émission xutbi Seydina Limaamul Mahdi Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Ngeen ànd seeg seen mbokk Seynou Laay ak ki leen koy farañ fàcceel ci làmmiñu olof di almuxaddam imam Ababacar Laay Baas. Bu ko defee di ziyaara bu baax a baax a baax kilifa diine yépp, di ci jiital ba Abdoulaye Thiaw Laay, yal na fi yàgg te wér te sunu borom dolli ko nooteel. Di ziyaarit soppey Jàmmalaay FM bu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci biti réew. Di ziyaarit kilifay aada yi, di leen ñaanal Yàlla oyofal seeni yen ba li ñu bëgg ci lu baax Yàlla defal leen loolu. Comme ni ñu daan wax ak yéen rek ci àllarba gu jot ci waxtu wi ci yéwénale xut bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni defoon na ko ci ak dundam ngir texew xeet wi, ngir tamit saafara jàngoroy jamono ji nga xam ni nekk na ci xoli doomu aadama yi ak lépp lu ni mel. Sang bu tedd boobu nag ba tey rek nuy niitu di dox di naan ci leeram yu tedd yooyu, Yàlla nañ ko sunu borom ba fayal. Ñuy gërëm bu baax di sant sunu mbokki auditeurs yi nga xam ni saa su nekk rek ñi ngi ànd ak nun di nu gunge ci émission bi, te it di ci participer ak wax ju rafet, di nu dolli tamit ay xel bu baax a baax, di jàppat ci rajo bi tamit bu baax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ñaanal xéewal ak mucc, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Di gërëm bu baax nag sunu technicien Matar Laay, moom it di ku am solo moom tamit ci fi nu nekk, Yàlla na sunu borom dolli dëgëral taxawaayam. Kon nag bu ko defee rek, bala noo jox sanga bi, dañuy wax sunu technicien Matar rek mu dugalal nu tuuti tawhid laata ñuy dellu si waat.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad, Sayyidil awwalin wa imaam al axirin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, yaa ayyuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati lislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk yu tedd yu ñuy déglu, tabarakallahu, ñu ngi dellu siwaat ak yéen fii ci daara ji di waxtaane xutbay sang bu tedd bi Seydina Imaamillah il Mahdi, muy émission buñ leen di amal àllarba bu jot ci waxtu wi, te it di leen ko rediffuser samedi bu jot fa tabarakallahu ci ginnaaw 18 heures. Kon ñuy am mbégte lool fa tabarakallahu, gannaaw ba ñu tàmbalee ubbikoo ci turu sunu borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi ak bépp yàqkat fa tabarakallahu, di julli di sëlmal ci gën ji mbindéef, sangu ñu njëkk ña waaye di imaamu ñu mujj ñi fa tabarakallahu, di yëkki nuyoo ak ziyaara ak ñaan fa tabarakallahu, di ko jëmale ci mboolem jullit yi ak fépp fu jullit mënti nekk, di ko jëmale ci mbokk yi ak xarit yi fa tabarakallahu. Niñ koy defee ci émission bu nekk rek mooy yëkkati ay ziyaara, yëkkati ay ñaan, di ko jëmale ci kilifa diine yi, di ci jiital Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam, Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla na ko sunu borom dolli nooteel, Yàlla na ko sunu borom dolli xéewal, Yàlla na ko sunu borom dolli jàmm, Yàlla na ko sunu borom dolli wér, Yàlla na ko sunu borom dolli sutura. Noonu lañu koy ñaanale bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Noonu it lañu koy ñaanale bépp njabootu sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanalit bépp jullit. Kon fa tabarakallahu ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci ñaareelu xutba yi. Foofu la ñu tàmbali woon ci sunu waxtaanu àllarba bi weesu. Ma wax nag ne dañu toll ci tomb bu sang bu tedd bi Seydina Imaamillah il Mahdi daf nuy fàttali mbiri àllaaxira. Sunu tomb bee weesu waxoon nanu na mu ñuy nemmeekoo ci ba jaam Yàlla bi tolloo ci feebar ga ak ba malaaka yi jël ruuxam ak fa tabarakallahu ba nu koy sang, ba nu koy jullee, ba nu koy dugal ci biir bàmmeel ak wëlbatiku way gunge yi. Ñu gis ne foofu yépp fa tabarakallahu njàngale mu am solo la fa sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi yu jàngal. Foofu yépp mu wax ne mi ngi ñuy ziyaar, dañu nemmeeku, nemmeeku soppe ak soppe. Te jamono yépp muy jamonoy tiis yoo xam ni fa tabarakallahu nemmeeku yooyu dey dana fa am solo, rawatina nag muy nemmeeku koo xam ni am na cër ca boroomam, am na man-man, am na sañ-sañ it te boroomam, muy Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax nit ki am na fooy boo fa tolloo jaaxle fa, am na ko boo ko fa gisee day sab xel dina dal, ndax Am na lu mu fa man. Te Seydina Limaamu dey, boroomam jox na ko, boroomam it dig na ko, wane na ko fii it ci àdduna. Te lépp lu mu mën àdduna, moom Seydina Limaamu, àllaaxira la ko gën a mën. Mën nañ ci joxe ay misaal yu bare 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 bare, ndax wanoon na mag ñi lenn ci muxjizaat, ku demee ni Maam Mody Thiané ak it ku demee ni Tafsir Matar Lo. Ndax Baay Laay jëloon na kaala gi, mu mel ne bu ci jëlee loxo ba bés, ñu gis ay jëmm di génn ci jëmmam ju tedd ja di dem ci jaww ji. Loolu wanoon na ko Maam Mody, mu ne ko Mody day amul fu jëmm mënula dem, te fu jëmm dem Limaamu mi xam la fa ne. Lu mel noonu it wanoon na ko Tafsir Maxtaar Lo, ndax noonu na ko Tafsir Matar, mu ne ko lay, mu ne ko ndax bu ma jógee àdduna dem àllaaxira di ngeen ma ñaanal? Tafsir Matar ne ka sang bi yàlla na yéex de, waaye boo fi jógee day dinañu la ñaanal. Noonu Seydina Limaamu jël sàmba sembe ba di takk ci ndigg li, bu bësee Tafsir Matar nee na muy gis ay jëmm di génn ci jëmmu sang bu tedd ba di dem ci jaww ji. Muy wàññi di wàññi di wàññi ba mënatul wàññi. Mu ne ko fu jëmm dem jëmm ji xam la fa ne. Mu ne ko te Matar, mu ne ko laay, mu ne ko lépp lu ma mën àdduna bennam, bu àllaaxiraa day dinaa mën junneem. Moo tax kon bu ma nekkee àllaaxira boo ma ñaanalee man Limaamu dinaa jot ci ñaan ga. Moo tax Tafsir Matar làmmiñam mujj fa tabaarakallaahu sax rek ci gàlli ci allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Ndax ñoom amoon na ñeqin ci ne Limaamu mooy démb mooy tey. Kon bu ñu jullee ci Mamadu, julli googu mel na ni julli nañ ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ba góor gi dut sow dëkkoon fële Tilleen, yal na Yàlla yokk leeram, sët ci maam Mamadou Sow, góor gu amoon taxawaay, amoon solo lool fa tabarakallahu, fonkoon Seydina Limaamu ak njabootam, waaye it fonkoon magi Seydina Limaamu yi, ndax daan na taxaw ci buntu armeelu Yoof ya, góor gi Mamadou Sow boobu, kuy ñëw di ziyaar mu ne la kaay ma wan la fii ñu denc mag ñi toppoon Seydina Limaamu. Dina la wan fa ñu denc ñoom Tafsir Matar Lo ak ñoom ñëpp, ku ci nekk rek, ak góor gi Babacar Diallo, ku ci nekk doonoon sëtu Seydina Limaamu, dina la wan fa ñu ko denc, ne la nanga ko ziyaar. Ñoom Baye Modou Mbuub mag ñoo ñëpp fa ñu leen tëral. Ndeysaan góor googu def ko xamoon, daan leen toppatoo. Nee na moom Tafsir Matar Lo ko doon jàngal alxuraan, waaye mu waxoon ne bi Tafsir Matar demee ba jëm mag sax, buñ ko joxee seen àlluwa ngir mu bindal leen saar, nee na daf fi bind ci àllu, bu tàmbalee di bind saar wa balaa noppi day bind salaatu ala nabi ba àlluwa ja jeex, ndax booba làmmiñam ak xel ma ak lépp gàlli na ci salaatu ala nabi. Ndax loolu rek mu diglante woon ak Seydina Limaamu ci ne ko bu ñu boo fi jógee day dinañu la ñaanal. Kon nag fii ñu Seydina Limaamu di nemmeekoo ci étape yi nga xam ni fa tabaarakallaahu ak ni mu ko toftaleeg ni mu ko lime, am fa nemmeeku bu tol ne nemmeeku Seydina Limaamu, am fa ziyaar bu tol ne ziyaarub Seydina Limaamu day am na fa solo. Waaye nag góorgóorlu ci ay digleem moom Seydina Limaamu, góorgóorlu it ci bàyyi ay tereem am na solo, ndax waxoon nañu ne bu ñu la dencee ci bàmmeel ba way gunge yi wëlbatiku de yow dong yaa fay des yàgg say jëf. Ma wax ni étape yooyu fu ci nekk état bu njàqare la, waaye état bu tiis la. État bu njàqare la, waaye état bu tiis la. Feebarug dee, Sukuraat ba ñu lay waajal di la sang, bàmmeel ak lëndamaayam, fa tabarakallahu. Waaye nag sang ba ne maa ngi leen fay nemmeeku, nemmeeku soppe ak soppe. Nemmeeku gi nag àdduna la tàmbali jëm àllaaxira. Digle yi mu ñuy digal bokk na ci nemmeeku yooyu, tere yi mu ñuy tere bokk na ci nemmeeku yooyu, boole koog nag sañ-sañam ak mayam yaka sunu borom may ca àllaaxira. Ci jamonoy Seydina Limaamu, mag ñi wax nañ ne am na bés kenn ci saabaam yi génn àdduna. Sunu boroom wan ko Seydina Mandione saaxibul kiraam. Mu ne waaye ni ko ko Seydina Mandione waxee, niñ ko wane Seydina Mandione ak ni ko Seydina Mandione xëyee nettali, muy jooy. Sang ba ne ko: "Waaw Mandione, looy jooy?" Mu ne ko: "Diw dey ci sa saaba yi génn àdduna, ma wan ne bi malaaka mi ñëwee di jël si ruu gi, dangaa taxaw waaye danga ko dand." Foofu malaaka mi ne Limaamu: "Waaw, kii day sab saaba la, te bu sab saaba daan génn àdduna, ngay taxaw ci wetam di mocc ruu gi ngir ruu gi mu bañ a yëg taruk sukuraatug dee. Waaye ma gis ne sa saaba bi danga ko dand, bi maanaa jegeñoo ko." Bàyyi lay na ko: "Waaw, ndax dafa daan jëfandikoo póon, moo tax jegewuma ko." Malaaka mi ne: "Waaw, kon Seydina Limaamu, naka laay def?" Seydina Limaamu ne ko: "Buddil ruu gi." Malaaka ma daal day jël ruu gi ci jëlin bu xaw a tàng, ñëw di ko jox Seydina Limaamu. Seydina Limaamu ne ko: "Déedéet, ruugu sellul, man Limaamu duma ko jël, nanga ko sellal." Noonu malaaka mi ne Limaamu: "Waaw, naka laa koy sellale?" Bàyyi laay ne: "Ah, na sell rek, yow yaa xam foo koy sellale." Malaaka mi ñëw ne Limaamu: "Wenn xur rek laa gis ci sawara ne foofu buñ moom lañ ko fay xisaabe ba mu sell, ba mën a ëllëg ànd ak say gaay." Bàyyi laay ne ko: "Na sell rek." Noona malaaka ma dem laabal ruu gi ba ñëw jox ko Seydina Limaamul Mahdi. Nag Seydina Limaamu naka nag: "Kaay doog a dem nag ca gaaya fa ñuy nekk bu ëllëgee." Kon nga gis ne taxawaay booba Seydina Limaamu di am ci ay soppeem, fa tabarakallahu, taxawaay bu ama ama am solo la. Foofa ndey du fa taxaw, baay du fa taxaw, doom du fa taxaw, boroom kër du fa taxaw, kenn mënu faa taxaw ku dul sanga bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Foofa kenn talu fa kenn. Foofa it fa tabarakallahu, sëriñu àdduna it mënu faa taxaw. Kon sañ-sañ boobu yonentab Yàlla bi la ko Yàlla may, moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax ci ay digleem, góorgóorlu ci ay tereem, ba fu ci nekk rek bu nu Seydina Limaamu di ziyaare, ziyaare soppeek soppe, nekkin ba sunu digganteeg Seydina Limaamu nekk nekkin bu neex. Lépp nag nee naa ziyaar googu ak nemmeeku googu mi ngi tàmbalee ci li mu nuy digal ak li mu nuy tere. Ab sàmm dafay farlu ba fu gàttam dugg mu mën fa dugg ànd ak moom, ba gàttam bañ a ruur, bañ a yàq. Kon nag nun fépp fu nu toll ci sunu dund rek, fa tabarakallahu, sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi ma nga ñu fay nemmeeku ne: "Wala ansaakum, duma leen fàtte, xataa tadxulul janna, ba ngeen dugg àjjana, wa tamkusuuna, ngeen sax, fiha, ca biir aljana googu, daxran, ak diir, wa tansaw ni, ba ngeen fàtte ma man Limaamu, wa rabbakum, ngeen fàtte seen borom." Muy wax ju rëy. Inni muhibbukum, maa leen sopp. Inni muhibbukum, maa leen bëgg. Bàyyi laay ne ay saaba: maa leen bëgg, maa leen sopp, duma leen bàyyi. Moo tax lu nu defal Seydina Limaamu rek jar na ko. Waaye nanu góorgóorlu. Seydina Limaamu lan ko mën a defal mooy Góor-góorlu fa tabaarakallaahu ci ay digleem, góor-góorlu ci ay tereem, lii rek lañ ko mën a fayee. Lépp lu mu ñu digal ñu góor-góorlu ca, lépp lu mu ñu tere ñu ba ko, waaye it góor-góorlu it ba taaral diine ji. Diine ji taaroo ci sunu loxo, diine ji taaru na ba noppi sax, waaye ñun ñi ne gëm nañu Seydina Limaamu, bu ñu def lenn lu nuy jëppee njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, bu ñu def lenn lu nuy xeebe njabootu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndax ki ñu defal lii lépp fa tabarakallahu sunu borom rekk ko mën a fay, waaye ñun amuñu payam. Waaye nag war nañu ko delloo njukkal ci góorgóorlu, ci jëfe ay dikleem, ci taaral diine ji, ci rafetal ko, ci ñoŋal ko, ndax àdduna ci ñun lay xool naw li fi bàyyi lay bàyyi, waaye it àdduna ci ñun lay xool xeeb fa tabarakallahu diine ji. Te diine ji mat na ba noppi, diine ji ñoŋ na ba noppi, diine ji sell na, ndax Seydina Limaamu lu sell, lu yiw, lu mat la fi bàyyi fa tabarakallahu. Yal na nu ko Yàlla fayal soppe bu mag boobu Seydina Limaamillaahi Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax nag mag ñi delloo woon ko njukkal, waaye katam ba mag ba: gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, yaa gën sunuy maam, gënal nuy junne. Fa tabarakallahu, te mbëggeel lu tiis la, ndax Seydina Limaamu saabaam bu nekk rek mi ngi lay bëgg a fegal musiba, mi ngi lay bëgg a fegal coono ya nga xamante ni fa tabarakallahu ak mbugal ya nekk ci àllaaxira, mu ngi la koy bëgg a fegal. Waaye yow fa tabarakallahu yaa ngi topp sa nafs, di topp sa bakken, te foo mënti toll ak étape bu ci nekk moom sunu boroom yëgal na ko ko, xamal na ko ko. Loolu lépp di tiis ci moom, ndax la mu la bëggal ëllëg. Laxad jaakum rasulun min anfusikum, Yàlla moo ko wax ci alquranul karim. Dikke na leen yonent boo xam ni dafa bokk ci yéen. Azizun alayhi ma xanittum arisun alaykum bil muminina raufun rahim, fa in tawallaw fa xul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Lépp loo xam ni yéen a ngi koy dund, la ngeen di yëg, situation ak état bu ngeen nekk, lu tiis la ci moom. Da koy yëg, yëg gu ëpp na ngeen koy yëge sax yéen, ndax mbëggeel gi Yàlla def ci moom, mbëggeel ga na mu foore. Ci misaal rek, ndey bu gisee doomam nekk ci metit, wala mu gis doomam di jëm ci musiba, la muy yëg la yonent bi di yëg ci ay saabaam moo ko ëpp fuuf, moo ko gën a kawe. Te aji xër la ci way gëm yi, aji am ñeewant la it ci way gëm yi, ku am yërmande, ku leen ëmbalit yërmande la fa tabarakallahu. Kon ñu gis ne sunu relation bi nga xam ni am nañu ko ak Seydina Limaamu dafa ëpp relation baay ak doom, ëpp relation doom ak baay, ëppit relation ndey ak baay, ëppit relation jëkkër ak jabar, ëppit relation maam ak sët. Kon fa tabarakallahu ñu gis ne Seydina Limaamu mbëggeel ga mu ñu bëgg moo tax mu ñuy fàttali, moo tax mu ñuy jàjj, moo tax mu ñuy digal. Mu ne nag wa azurukum, maa ngi leen di nemmee ko aydan ba tey. Kon ba tey sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi Mahdi tàggoowul ak ñun. Fi sualil malakayn, nee na maa ngi leen di nemmeeku ci laajug ñaari malaaka ya. Ismuhuma munkir, ismuhuma munakkir wa nakir, wa huma kaana azimay xilqa aswadayni wa azraqal aynayni. Mu ne ñoom ñaar day seen bind ba yéeme na, ndax bind bu rëy la leen Yàlla bind, ñu ñuul ba pare puurey bët. Mu ne wa fi yaddi kulli waxidin minhuma miqmaa, Fa law ijtamaa al insu wal jinnu la yaqdiruuna ala taxrikiha. Mu ne te nekk na ci loxo kenn ku nekk ci ñoom ñaar bolde. Mu ne bolde boo xam ni nit ak jinne bu ñu dajaloo woon du ñu mën a yëngal bolde boobu. Mu ne te wa hiya axafu fi yaddi ahadihima min richatin, te moo gën a woyof ci loxo képp ku nekk ci ñoom ñaar ci dunq, muy dunq ganaar. Wala loolu bolde boo xam ni bu nit ak jinne yépp dajaloo woon, fa tabarakallahu, du nu ko mën a yëngal. Te sunu Borom subhanahu wa taala lépp lu mu wax dëgg la, ndawam li lépp lu mu wax dëgg la. Mu ne te bolde boobu malaaka ma koy yor, Munkir ak Nakiir, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, mu ne bolde ba moo gën a woyof ci seeni loxo ko dunk ganaar. Seydina Limaamu ne fa wallaahi maa ngi giñ, laa yarxamaani, du nu yërëm, illaa man raximahullahu, képp ku Yàlla yërëm rek la nu yërëm. Ku Yàlla yërëm nag bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag foofa it am fa nemmeeku booba, muy nemmeeku sang bu tedd boobu Seydina Limaamu Laahil Mahdi yu day dal na fab xel. Mu ne waxuma ca ñoom ñaar, ñaari malayka yooyu, yuqcidaani almayit wa yasalaani an tawxiidihi li rabbihi wa iqraarihi an risalati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom ñaar aji dëj lañu way faatu ji. Ñu laaj ko nag cig wéetalug boroomam, ndax gëmoon na ni Yàlla kenn la, mbaa daawul bokkaale boroomam. Waaye ñu laaj ko ndax saxaloon na yonent ak yonent bu tedd bi du Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa in ajaabahuma bi ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, raxabaahu wa sahalaahu wa karramaahu wa azzamaahu wa ahabbaahu wa waqaraahu wa sakata wa nsarafa anhu wa baqiya almayit bi nicmatillahi ila yawmi albaas. Mu ne buñ ko laajee loolu ci wéetalug boroomam ak saxalug ak ngëmam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen tontoo ni maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla moom dong, te amul kenn ku ñu koy bokkaaleel, te maa ngi seede ni Muhammad day jaamam la te yonentam la. Nee na dañu koy yaatal, dañu koy yombalal, dañu koy teral, dañu koy màggal, dañu koy bëgg, dañu koy wekk. Bu ko defee ñu daldi noppi ñoom malaayka yooyu, la ñuy ñàng-ñàng, la ñuy rëy rëy, la ñuy ñàng-ñàngu bind. Nee na bu ko defee dañuy daldi noppi, bu ko defee ñu daldi wëlbati ko nag. Nee na way faatu ji des ci xéewalu sunu Borom yi ba bésub dekki ba. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Mu ne wa in lam yashhad bil waxdaaniyati li rabbihi wa iqraari risalati nabil karim illa annahu fazia wa taxayyara wa daasha, azabaahu azaban shadidan wa darabaahu darban shadid Xataa xaraja labanu lazi kaana qad radi'ahu min saday ummihi wa tarakahu fi ashaddi al azab ila yawmi al baas. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne waaye bu seedewul ci wéetaluk Yàlla, ci kennuk Yàlla, ci ngëmam ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nee na dafay tiit, dafay ñëkk, dafay gëlëm. Bu ko defee ñu mbugal ko mbugal mu tar, dóor ko dóor yu tar, ba meew ma nga xam ni moom la nàmpoon ci weenu yaayam génn. Ñu bàyyi ko nag ci gën jaatar ci mbugal ba bésub dekki ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon sang bu tedd ba mi ngi wéy ak ñun ba tey fa tabarakallahu ci nemmeekoom. Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku fi yowmil baas wa rafdi turaabi an ruusikum wa inda sawqi alxalaa'iqi ila mawdi alqiyaamati. Mu ne maa ngi leen di nemmeeku day ci bésub dekki ba ak fëggug suuf sa ci seen bopp ya ak fanguk mbindeef ya nag jëm ca bésub taxawaay ba. Mu ne wa yudrabu baadun, foofu day def na fa dóor ñenn ci bésub taxawaay boobu. Mi ngi ñuy misaal, dinu ko décrire. Nee na di nga gis ñu dañ leen di dóor. Wa yutxanu baadun, di nga gis ñoo xam ni seenu mbugal dañ leen di dëbb. Wa yusaqu baadun, di nga gis ñoo xam ni seenu mbugal dañ leen di xotti. Wa tutqalu aydi baadin fi sudurihim, di nga gis ñoo xam ne dañuy jël seen loxo di ko dugal ci seen dënn ya. Wa tuxraju min waraai zuhurihim, di ko génne ci seen diggu gannaaw ya. Wa yucma baadun wa yuxrasu baadun wa yusammu baadun wa yujzamu baadun wa yubrasu baadun wa yuskaru baadun. Mu ne du yam foofu rek de, di nga gis ñoo xam ne dañ leen fay gumbaal, gis ñoo xam ne dañ leen fay luloo, gis ñoo xam ne dañ leen fay muumaloo, gis ñoo xam ne dañ leen fay gaanaloo, gis ñoo xam ne dañ leen fay barasloo, gis ñoo xam ne it fa tabaarakallaahu dañu leen fay mandiloo. Laa yaqdiruuna ala an yaquumu, te duñu mën taxaw. Wa yujau baadun, def na fay mettital ñenn. Mu ne wa hazal yawm, boobu la bés day yawmun shadid, bés bu tar la. Laa yadakkaru ahadun ahadan, foofu kenn du fa fàttaliku kenn. Kullu nafsin yuniha amru nafsiha, bakken bu ne mbiru boppam dina ko fa doy sëkk. Xayra saydil karim, ba mu des sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yal na Yàlla dolli ko xéewal. Moo tax fa tabarakallahu ànd ak gën ji mbindeef dafa wóor. Fii sëriñ du fa mënal taalibeem dara, baay du fa mënal doom dara, ndey du fa mënal doom dara. Moo tax kuy jàpp, jàppal ci sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma wax léegi ci relation yi nga xam ni moo am diggante way woote bi ak way gëm yi. Kon ki la mënal fii, kooku war nga ko bëgg mbëggeel gu ëpp mbëggeel goo bëgg ku mu mënti doon. Mu ne wa aydan, ba tey, azurukum, maa ngi leen di nemmeeku, fi mururikum ila mawdi il qiyaamati, ci seen romb jëm ca bésu ca bérébu taxawaay ba. Mu ne wa zalika al yawm, boobu la bés day, yawmun xarrun, bés bu tàng la, muslimun, bés bu lëndëm la, tawilu nit, bés bu yàgg la, yawmu zilzilati, bésub rëngi-rëngi la, wa yawmu nadaamati, bésub rëccu la, wa yawmul atshi, bésub mar la, wa yawmu zullati, bésub toroxlu la, wa yawmul fuduuxi, bésub gàcce la, wa yawmul xasaarati, bésub perte la, wa yawmul bukaa'i, bésub jooy la, wa yawmu taxaabuni, bésub fukklante la, wa yawmu talaaqi, bésub Daje la, waaye wa yawmu talaaqi, bésub taqalikoo la it. Wa yawmun, bés la boo xam ni tazharu, dina feeñ fihi ca moom al uyuba, ayib ya. Wa yawmun yudaa kullu unaasin bi imaamihim. Bés boobu nag kenn ku nekk rek fa tabaarakallahu dina woo ka mu doon topp, doon njiitam fii ci àdduna. Wa kullu taabiin, te bépp aji topp, yatbau, dana topp, ala man tabiahu fi dunya, dana topp ka nga xam ni fa tabaarakallahu moom la doon topp fii ci àdduna, wa amana bihi, te mu gëmoon ko. Moo xam nag daf koy topp ànd ak moom jëm ci lu baax, wala daf koy topp ànd ak moom jëm ci lu safaan. Kon kuy topp, xamal ka ngay topp. Gën ji topp nag mooy xeyru xalqullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa zalika al yawmu, boobule bés, yazharu, dina feeñ fii ca moom, fadlu xayru xalqillaahi, ngëneelu gën ji mbindéef, wa fadlu awliyaihi, ak ngëneelu wàlliyoom ya, wa fadlu ummatihi, ak ngëneelu xeetam wa, sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc. Kon fa tabarakallahu, mbokk yu tedd yi, fii la ñuy yem ak yéen tey ci bind bi, ci xutba yu tedd yi di xutba yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Na ma ko waxe ca sama njëlbeenu wax, nanu xam ni wax ci lu mu tàng-tàng, yërmandee ka lal, ndax sunu boroom dogal na te dogalam kenn mënu koo dindi. Ginnaaw nag dogalu boroom boobu kenn mënu koo toxal. Yàlla lépp lu mu wax fa tabarakallahu fépp faw mu am. Waaye nag yërmande gi kalal mooy sang bu tedd ba Seydina Imaamullahi al Mahdi wax nañu naka la ñuy mucce ci mbugal yu tar yi ba duñu ko jege fa tabarakallahu, ba ëllëg duñu gis lu dul rekk ay xéewal sunu borom. Yal na nu ko Yàlla defal. Yal na nu Yàlla may kàttan gu nu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Yàlla mi baax te amuk mbaax, yal na nu Yàlla baaxal. Yal na Yàlla baaxal sunuy mbir, yal na Yàlla baaxal sunu njaboot, yal na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.